Sonko mooy kan?
Cin bu naree neex su baxee xeeñ. Kiy dox di la boot, bis bu amee oto yóbbaale la. Ku la jox ndékki, jox la añ, su la diggee reer, war nga kaa gëm. Billaay wallaay taalaay. Le président Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, gardien de la révolution. Gars yi, li xew yéeme na, doy na waar, lu extraordinaire. Ndeysaan, ministre de la pêche bi dafa xoolaat licence de pêche yi, revisité waat contrat yi, xoolaat accord yi, xoolaat sax autorisation ñan ñoo war a napp ci géej gi ak ñan ñoo ci warul napp. Waaye bi mu defee loolu ba pare, Yàlla dafa dogal 3 fan yii géej gi Sénégal yi dafa am ay jën. Lu doy waar. Billaay wallaay taala. Xool leen image yi. Ah waaye sama dëkk baa ngi noonu. Fii Cambérène la, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa defee presque sama génn wàllu àdduna bépp. Ndeysaan, sama tefes gaa ngi nii. Fii sama koñ la, mi ngi nii, gaa yaa ngi nii. Xam nga warente xooxaan mi ngi nii. Image yi ngeen di gis, ah, démb la, démb démb ci tefesu Cambérène mi ngi nii. Billaay wallaay taalaay. Xam nga benn waay nee na: mais Yoro, ministre de la pêche nan la mën a xoolaatee affaire yi nii rek ci instant bi nii rek, géej gi amaat ay jën? Ah, ma ne ko ah, jën yi de xëy na Macky Sall lañ doon musu, danoo dawoon. Xam nga Cambérène fii, boo fëlee noonu ci géej gi rek, États-Unis nga jëm. Man ko géej gi dugg na woon États-Unis ba Macky Sall wàcc ñëwaat. Man xoolaat licence de pêche yeeg accord yeeg contrat yi ñu ñëwaat. Rasulullah, xoolal lii rek. Xam nga lii day daw na yaram. Ndeysaan, mi ngi noonu. Fii Cambérène la, sama dëkk ba. Ndeysaan, laayeen activité bu muy def day tudd baatu laa ilaaha illallaah. Xoolal rek jën yi. Ndeysaan, ndeysaan, ton bu weex ni mu raare woon balaa nga ko doon gis ci dëkk bi ak ay ngot. Des na nag ay coof ak ay sompaat ak ay bër yëpp day ñëw. Xam nga le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, gardien de la révolution. Lii mooy wan ni ñii dañu ànd ak wërsëg. Ñii wax dëgg Yàlla ñooy décanter situation bi, ñii ñooy solution.
Waaye jën yi ma gis moom, jën yi jamonoy président Macky Sall la. Kon jën yi mënu fee un mois, jën yi mënuñu fee màgg ba duuf fi ba toll fi nii.
Déggal saay-saay bi Assane naan ay jamonoy Macky Sall. Assane, bàyyil diaboliser. Lii Cambérène la, man fa ma juddoo démb démb démb. Léegi xaaral ma tegal la benn vidéo boo xam ni sama meilleur ami moo ciy wax ñaa. Di ngeen dégg sax parfois ma koy wax sa vidéo moom mooy filmer nii di ci wax. Déglul nga xam ni lii démb la, mu naan Diomaye Faye, si nguuru Diomaye Faye la lii amee. Déglul, xoolal vidéo bi.
Diomaye, Diomaye. Waaw, xaaral filmer ko. Diomaye, Diomaye, nguuru Diomaye, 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 Diomaye. Li amul nguuru Macky Sall de. Diomaye, Diomaye, Diomaye.
Ah, son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, gardien de la révolution. Acte yi ngeen jël daal, bu leen ci dellu ginnaaw. Rapport yi, OFNAC, Cour des comptes, litige foncier yi, bu leen ci delloo ginnaaw. Mbay mi, maanaam wàllum jiw bi, jox leen ko armée bi, bu leen ci delloo ginnaaw. Licence de pêche yi, bu leen ci delloo ginnaaw. Yéen la Yàlla àndal. Jub, jubal, jubbanti.
Joxe hélas.